والتكم مما نويت لك مبالتي بك ناديك بنيانا. وجهت وجهي اليوم مددت مرتديا إلى الذي سرمدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه سوي النوال الوالي. واجعل كلامي راسدا ومرسدا وفكرتي نور وقلبي أرسدا. Mbokk yi nga xam ni yéen a ngi bàyyi seen xel ci seen émission doxantu, ñoo ngi leen di nuyu fii ci Alxaqu Saabitun, di leen nuyu ci seen rajo Benno FM 106.0. Ngeen war a ànd ak ci émission bi ni ngeen ko baaxoo àndal Fallou Sylla. Tey jii incha allah ñu war a dalal Serigne Cheikh Sylla Talib. Di nuyu mbooleem kilifa yi, di ko doole ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàllu xarala gi, ñoom Serigne Mbacke Diop, Serigne Cheikhouna Bachir, di nuyu bu baax a baax soxna Jëli Kebe, di nuyu Serigne Mortala, waaye di nuyu mbooleem waa Alxaqu Saabit, di nuyu bu baax a baax itam mbooleem auditeurs yi Benno FM 106.0. Ñëw ngeen ci seen émission bi nga xam ni tey jii niñ ko waxee Serigne Cheikh Sylla Talib lañ war a dalal ngir itte ak góorgóorlu gu am solo gi nga xam ne def na ko. Waaye bala ñuy xuus ci loolu, ñu bàyyi ko mu nuyoo, ñu doog a dugg ci émission bi incha allah. Di ñaan Yàlla fecc ñu suñuy làmmañ bañ mën a àggale suñuy yéene. Suñu Cheikh, Alxaqu Saabit ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la dalal, waaye Benno FM ñu ngi lay nuyu di la dalal 106.0.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين ومن اقتفى آثارهم إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki ci pango gi di Alxaqu Saabit, maa ngi leen di nuyu baax te di leen ziyaare, di jël nuyoo beeg ziyaar bi di ko teg ci loxol Sëriñ Fadul Sylla mi nga xam ne mooy kii doxal jotaay bi, mu jottali ñu ko ñëpp, képp ku nekk ci kër gi rek incha allah. Waaye di beral nuyoo sunu xarit, sunu jëwrin Sëriñ Hamdi Moustapha Kamal Ka, di ko siyaare bu baax a baax, moom mi nga xam ne mooy bokk na ci ñi sabab jotaay bi. Waaye di nuyoo ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy bàyyi xel ci Benno FM 106.0 ak fu ñu mën di nekk rek, di leen siyaare, di am mbégte bu baax a baax ci siq ak yéen jotaay bi ni ko Sëñ Fallou waxee, ngir lu jëm ci téere su xeebu si nga xamee ne ndongo lu xeebu lu réer lii def na ko, muy Cheikh Sylla Talib. Ñu fas yéene cee waxtaan suñ kemtalaayal kàttan, doonte lot nañ ci, waaye yu jéem ngir sàkku gi ko mbokk yi sàkku ci noonu. Kër gi di Alxaqu Saabit di ñu fi kenn, kon buñ sàkkoo ci ñun lu mel nii war naa mën a yomb. Noo ngi siyaare ñëpp, bismillah.
Kay sëñ Cheikh, jërëjëf. Xam naa émission bi nag dafa baaxoo képp ku muy dalal laaj la sa jaar-jaar. Sëñ Cheikh, buñ bëggoon a xam fan la ganee jamono ak fan la jànge, maanaam jaar-jaaram ci wàllu njàng ba mu àgg fii tey di bind ab téere, ndax it ndax lii mooy sa njàlbeenu téere wala déet? Laaj boobu mooy laaj yi nga xam ni baaxoo nañ ko laaj képp ku ñu dalal fii ci Alxaqu Saabit, waaye ci Benno FM 106.0 incha allah.
Léegi jërëjëf Sëñ Fàllu ci laaj bu am solo boobu noonu. Laaj bi am na solo lool, waaye damay ragal ne tontu solo sam war a am mooy néew. Bu ko defee ci Cheikh Sylla Talib li kenn koo xam ne di kenn koo xam ne as dong la su xeebu su juddoo fii ci dëkk bi, gane fi àdduna ci ati 90 yi, di ndaw lool, sàkku xam-xam lay def, jàng bi alxuraan ci dëkk bi ci loxol ñu wuute, waaye ki ci gën a fa Sëriñ Xaadim Touré di doomu nijaay ci moom fii ci Touba Darou Khoudoss. Lu ko jiit nag jaar na ci ay daara ba xawoon a xaajal ca moom nag la eggale ba mën nañ ne jege mokkal, ginnaaw ba mu bàyyi ko fa ñëwaat dellu si fi mu bàyyi ko woon muy këram ci ku ñuy wax Sëriñ Babacar Seck, fa la àggale alxuraanam, bind kaamil ci kanam ay waajuram.
Ginnaaw bi ñu bindee kaamil it, dañoo daal di soobu njàngum xam-xam mi ci loxol kook man nañu suñu njàng yëpp ci moom lañ ko jàngee, muy Cheikh Ibrahima Khalilu Mbacke moom Cheikh Mahamad al Bachir Mbacke moom Cheikh Mahamad al Fadal. Ñu jàng ci xam-xam lépp rek ci moom lañ ko jànge. Mën nañ ne bés ko xaajoon ñetti xaaj, ñaari xaaj ak genn wàll ci moom lañ ko jànge. Waaye nag teewut am na ci ñeneen ñu jàng, mel ne Serigne Bassirou Ndiaye di jàngalekatub Alquran, Serigne Ibrahima Sarr, ni ko noonu Serigne Mouhamadou Lamine Bara Fall di imam Touba Aliya jamono ji, jamono sàkko nañ ci moom xam-xam. Jaar na it ci école yi ab diir bu néew, mel ni Al Azhar Kanzul Muhtadina, jaar na fa def ay musharakaat ci ay musabaqa ak ay dawra yoo xam ne ci xam-xam la, am ci yenn yi ay jaaiza ak ay shahadaat taqdiriya. Ci tënk daal, kooku mooy Cheikh Sylla Taalib ci wàllum njàngam. Ndax lii mooy sunu njëlbeenu téere? Waaw, mooy téere lu ñuy tudde bu dee mat na téere, mënees na ko wooyu téere. Moom lañ njëkk bind ci ab téere bu génn bu tasaaroo, donte daan nañ bind nag léeg-léeg lu ko jiitu, daan tasaare ay maqalaat wala ay baxs wala yu mel noonu. Waaye lu ñuy wax téere moom, rawat na mu nekk manzuma yi, moom mooy bi ci njëkk bu ñu génne. Incha allahu taala di am yéene suñu borom dafa ñu kàttan bañ mën cee tofal yeneen te lépp di njariñ, ndéem soob na Yàlla. Donte am na yeneen yu nekk ci kàggu yuñ bind yoo xamee ne yi àgg na, topp gi rek ak jubbandi gee ci des, yi ci des ñu ngi ci di ko defar, waaye bii moom mooy bi njëkk ñu génn ko. Waaye nag ci kaw bu yeyoo turu téere buñ mën a wax ab téere, incha allah.
Sëñ Cheikh, jërëjëf ci tontu bu am solo boobu ak ci jaar-jaar bu riis boobu, macha allah. Yal na suñ borom yokku te gën laa kàttanal ba sa yéene ci tool bi mën a àgg. Sëñ Cheikh, mu mel ni bind nga ab téere. Téere bi, buñ bëggoon a xam ban tur nga ko tànnal ak lu tax nga tudde ko tur bi ak lan moo la poussé nga bind tur bi, lan nga ñuy tontu? Téere bi nga tund bi nga bind, ban tur nga ko tudde, moom nga ko tànnal, ak lan moo tax nga tudde ko tur boobu, ak téere bi ci boppam lan moo la poussé ci nga bind ko, maanaam lan moo tax nga jàpp ni war ngaa bind téere, lan moo la poussé daal, lan mooy solo ji tax nga bind téere bi, incha allah.
Ay jërëjëf sëñ Fallou ci laaj boobu noonu. Waaw, bu dee turu téere bi moom mooy Munawwirul Janaan wa Jaalibul Anaami lil Jinaan, ànd ak manzuma bu ndaw buñ defoon Masalikul Murid ila Ilahi Taridil Marid. Waaye Munawwir mooy bi nga xam ne mooy bi téere bi dëgg rek. Sabab bi tax ñu taalif bi nag mooy bi ci njëkk mooy roy sëriñ bi ci ay turi lenn ci ay téere, lu mel ne Munawwir Sudur, ñu iqtibaas ci Munawwirul Janaan. Ñaareel bi mooy fexe di ñaan suñu borom di gàtt nga ak di tablu tur wi ñu ko tuddee téere bi wuyoo noonu, ba képp koo xam ne jot na ci mën cee jariñu njariñ loo xam ne dina ko wommat jëme ko àjjana gannaaw bu mu leeralee ab xolam. Loolu mooy sabab bi. Li tax ñu def ko nag du dara lu sëriñ bi dafa wax ne képp koo xam ne day sàkk xam-xam war naa fexe ñeent yi tax koo jug, ñeent yi moo war a nekk ay dàll yi muy doxee, principe am. Awaluha alxuruju min dalali, wa taani nafu xalqi zil jalali, saalisu al ihyaau lil ulumi, wa rabiu al amalu bil maalumi. Génn ci réer, jariñ mbindeef yi, dundal xam-xam, jëfe la nga xam. Mu bokk ci nag muy jéem a dundal xam-xam, te bokk ci dundal xam-xam muy bind. Bind nag wax dëgg Yàlla di bunt bopp képp ku Yàlla may nga mën ko, danga ko war a def, bu rawat na bu mënee tege ci xam-xam. Ñu yaakaar ka ne wala ñu mébét suñ bii bokk ca tax ñu bind ko, ak mu nekk nit ndax ñun dañoo nekk ci li ñuy wax terrain bi, xamanteeg borom xam-xam yu bari tey ay ndaw, waaye li ñuy wax jur a ñeme gi des na, wala bëri na yu bari yu leen gàllankoor. Ñu ne ndax Yàlla bu ñu jéemee dara def ko dana nekk exemple ba ñeneen ñi buñ ko gisee lañ denc ci seeni kàggu te muy lu am njariñ lool te mën a yaatal lool, mën a defar sax àddina, danañ ko génne. Dana tax mu nekk bunt boo xam ne dinañ ci mën a jaar. Lii daal mooy turu téere bi ak sabab bi. Waaye nag dundal xam-xam ngir jëmmi Yàlla rek nag, Incha Allah.
Waa kay sëñ Cheikh, jërëjëf ci tontu lu am solo loolu, macha Allah. Ñu ngi lay ñaanal ñu bëree bëri roy la ci, ndax ni nga ko waxee ñu bëri dañuy ragal, waaye ñi ngeeg lu ñu war a mën a bind nag, wax dëgg Yàlla nit ñi jariñoo ko. Di sant bu baax a baax ci bàyyi xel goog nga bàyyi xel mag ñi, rawatina sëriñ bi, ba tax nga koy bàyyi xel ci roy ko ci yu bëree bëri. Ak it wax gi mu waxoon ni kiy sàkku xam-xam moom li war a doon mu li war a tax muy sàkku xam-xam mooy ñeent yooyu nga lim, génn ci ak réer, jañ mbindeef yi ak yee ci topp. Xam naa duñu guddal. Laaj bi ci topp suñu Cheikh mooy ndax bind ab téere ndax yomb na, rawatina ni réew mi tëdd fii, rawatina téereb arab ci wàllu imprimerie yeeg déplacé gi dem ak ñëw ak ndax bind téere moom lu yomb la. Bi ci topp mooy ñaata exemplaire la nga génneegul ci première bi, maanaam ñaata exemplaire nga génneegul, ñaata dama déggut wolof nag, déggu tubaab, maanaam ñaata téere moo génnagul ci bu njëkk bi, ak ci yan béréb lañ ko mën a fekk, maanaam ku soxla woon téere bi fi ne nii ci waa Benno FM yi lay déglu, waa Alxaqu Saabit, ci yan béréb lañ mën a fekk téere bi.
Léegi suñu Fallu, waaw, damaa xamul ba xam bindu téere yomb na, jubluwaay gi ci gan anam. Mel na nag xaw nga ko kii ci mool geeg yooyu. Maa damay wax ci anam yëpp rek, ndax bind ko jëmmi nit ki toog, ndax bind gi yomb na am déet. Damay jàpp ne yomb na, yombul. Bu dee ku mel ni man moom yombul, ndax ñàkk xam-xam bi néew ko, néew léegi néew ay jumtukaay. Li tax ma ne yombul ci anam gu matale mooy képp koo xam ne da ngay bind rek, borom maqaama waxoon na ko ne ku bind ab jumla gaaral nga sa am xel ci mbooloo mi. Waaw, comme neex daaj ji ku ci gis leneen gis ko. Moo tax bind yombut. Bind ci la nit di jaaree suñu borom defal ko tawféex mu am benn wàccuwaay, waaye mën na caa jaare am benn delluwaay ak féete suuf. Ndax bu bindee pare te fekk la bind teguwut ci xam-xam, amut ay cëslaay, su boobaa duñ ko mën a jàppe mbind. Kon li tax mu jafe nga bind ba pare mu jaar yoon, mel na war a mel, tegoo ci xam-xam, moo tax bind day xaw a jafe. Te it boo ko xasee gaaral mbooloo mi moom amatoo ca looy bañ ak looy ñàkk wala looy ragal. Mbooloo mi dañ ci am xorriya gu mat sëkk, moom sa bopp gu mat sëkk, mën caa jox seeni xalaat ndax yaa leen ko gaaral. Bu dul lu jaar yoon nag, su boobaa li arab yi di faral di wax naq da dana ca bëri lool, incha Allah. Bu dee ci wàllu mool gi ci suñu dëkk bi moom yomb fi wax dëgg, ndax amuñ ay mooluwaay yu dëppoo ak jamono. Daanaka mool yi ñu mool yu tane la rek. Te it li ñuy amakus néew day xaw a seer boo ko doon gam-gamle ak yi nga xamee ne moom lay moole bitim réew. Maa ngi koy wax sànq rek ci jataay bu ñu ci doon amal, mooli bitim réew yi mooy gën a garanti, mooy gën a yomb. Jafe-jafe bi ci am rek kay mooy ñëw gi muy ñëwaat, na nga koy fexe bu ñëw ci wàllum paas beeg wàllum fi muy jaar ak yàgg gi muy yàgg. Waaye bu dee yomb ak yooyu ñoom ñoo ko gën a def la te ñooy gën a baax. Kon jaww la gi ñu soxla ci muul ak gi fi ñàkk ci dëkk bi, loolu bokk na ci li ko jafeel. Bokk na ci li ko jafeel, nit day bind ba pare du am moyen moom ci boppam ngir génn ko te gis ko ko jàppale. Te day bind lu xam-xame lool, nga xam ne muy mujj def denc ko rek, ay doomam ñoo koy mujj génne ko, wala saa baay def na nangam, wala saa sëriñ def na nangam, wala saa mag def na nangam, wala saa nangam. Ñi ci Yàlla may tawfeex ku néew ñu def seeni juhdu, seeni farlu bopp ba jéem a génne ci lëf. Noonu daal mooy tax bind xaw a jafe ci ñaari wàll yooyu noonu. Liñ ci génn gul nag ci ab kem, Yàlla dogal na mool bi noonu ñu ngi ko waaje woon a defee Égypte ba jotoon caa waxtaan ba déggoo ci liñ ci war a génne ak njëgg ak yëpp rek. Suñ borom dogal bi jéyee ji ñëwee di corona bi gàllankoor yëf yi ba tax mujjut soppi, ñu ne nañ ko def mujjee defe fii ci dëkk bi. Jot nañ cee génn lu toll ci 600 téere, lu tubaab wax 600 livres jot nañ ko ci génne jamono ji ci mool yoonu njëkk bi.
Yàlla dogalee mu am lu ak xubóol, nit ñi gis na yitte woon nañ ko aaju yoonu ñaareel, incha allahu taala ñu def ko soob Yàlla. Ndax suñu yéene mooy jéem a tasaare xam-xam, jéem a jariñe ngir jëmmi Yàlla, incha allahu taala. Maa ngi jégalu sëñ Fàllu ci tontu li ma bàyyi woon leen li muy fu ñu ko mën a amee ci dëkk bi. Waaw, am na ñeent bërëb yuñ ko mën a amee fii ci dëkk bi. Li ci jiitu mooy fi ñu ko moole muy bàyyi sëriñ lay maktabatu wa matbaatu Touba Darou Sam wala matbaatu wa maktabatu Touba Darou Sam, nekk ci yoonu gaarasu Dëru, jàkkaarloog bassin école Soxna May, ñu ko gën koo xam ne forage am na fa, jàpp na fa. Ni ko noonu maktabatu Touba Daarul Firdawsi jàpp na fa ci bàyyi Cheikh Fall, nekk wetu kër Sëriñ Alxaaji Baara, jàkkaarloo kër Sëriñ Abdulaat ci penkoom. Ni ko noonu jàpp na ci jumaay Touba kër Sëriñ Mbàkke Madina, maktab bi fi nekk Sëriñ Mbàkke Lo jàpp na fa moom incha allah. Ni ko noonu maktabatu Cheikh Saleh te Sëriñ Abdou Jaxate nekk fa, jàpp na fa, nekk ci yoonu jant bi boo jógee jumaa ji ci yoonu soowu bi, jàkkaarloo kër Sëriñ Ahmadul Maxtaar. Bërëb yooyu yëpp jàpp na fii ci Touba. Bu dee ci Dakar yi jàpp na fa ci mbokk mu ñuy wax Sëriñ Cheikh Lay, parcelle la nekk ca kaas ba, rond-point kaas ba, moom it jàpp na fa ci ñooñu noonu incha allah. Njëg gi mooy 200 lees koy weccee ko.
Waa kay, jërëjëf Sëñ Seex ci njàmbaarte googu. Wax dëgg Yàlla, bind téere yombul ci xam-xam, waaye yombul nga leeral laa ni sax yombul ci, te loolu moo doonoon jubluwaayu laaj bi sax, waaye léegi nga leeral it am solo. Yombul ngir ni réew mi bindoo, imprimerie yi fi nekk dafa tane rek, taxul mu am solo dëgg-dëgg niñ ko bëggee, ba pare cher na, qualité bi itam noonu, waaye ànd ak loolu lépp teewut nit ñaa ngi góorgóorlu di bind. Nga wax ni mbas mi muy li xew ci àdduna bi, nga xam ni kon gàllankoor na sax bindkat yi, ni mu gàllankoor na ñëpp, borom métier yëpp, borom liggéey yëpp, nañ jàppoo ni buñ jàpp ni ñoom rek la gàllankoor, waaye àdduna yëpp rek gàllankoor. Di ñaan Yàlla jëme ko fi ci, jëlee ko fi ci jàmm. Xam naa laaj bi ci topp mooy, sëñ Seex, maanaam téere bi nag buñ ci bëggee dugg, mu xaddima téere bi lan moo ci ne, boo ñu ko mënoon a tënkal ngir ñu dugg ci téere bi nag incha allah daal di door waxtaan wi.
Léegi jërëjëf sëñ Fallou, léegi siyaarwaat baax waa La Xaq Saabit ak waa Benn FM ñëpp. Di ñaan Yàlla ni nga ko waxee, parce que Yàlla suñu borom yëkkati ko fi mu jóge fi gaaw ba ñëpp delluwaat seen i soxla. Gàllankoor na lu bëree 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 bëri, waaye nag nii la ko Yàlla bëggee, nii la ko nammee, te jaam bi mu amut lu ko gën lu mu gën a mën a def ci nangu dogal bi Yàlla, ndax daa bokk ci ponk gëm Yàlla. Waaw, mu xaddima téere bi, am naa ne daa xaw a wax téere bi day am muxaddima ci muxaddimatu nazim, am muxaddima boo xamee ne nag ci manzuma bi la, boo sax mën nañ ko tudde tarjuma bi, waaye muxaddima moom lu ci nekk du lu dut di wax sabab bi tax ñu taalif téere bi ak li ñuy taalif, njariñ li ma am, solo si mu am, moom muy tasawuf. Tasawuf gi ñuy taalif, solo si nga xamee ne am na ko, nekk troisième position ci diine, ñetti xaaji diine yi, bi ko ñetteel mooy ihsaan, te ihsaan dëppoo nañ ci ne mooy tasawuf. Ci xadisu Sayyidina Jibril bi leeral na ko, Sëriñ Tuubaa yi leeral na ko ni mu waxee ne ka annama tawxiidu fi zal xaali ruuxun li diinillahi zil jalaali wa jismuhu al islaamu wal ixsaanu libaasuhu allazi bihi yasdaanu, wal ixsaanu libaasuhu allazi bihi yasdaanu. Ixsaan nag mooy lan? Mooy sellal ak jaamu Yàlla, jaamu Yàlla ngir jëmmi Yàlla rek, sellal ko, génn ci leneen ak keneen ak loo xam ne rek du suñ borom mu lu mën a doon. Wa maa umiru illa li yabudullaha muxlisiina lahu diina, muxlisiina lahu diina, di jaamu Yàlla ba jàpp ne yaa ngi koy jàkkaarloo moom. An taxbudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraakum. Ihsaanukum yaa ayyuha sixaaru biman lahu dunya wa tilka daaru an taxbudallaha ka annakum maa tarawnahu fattabi'u maa saraa in lam takunu qad ra'aytumuhu fa huwa yaral kulla faraaqibuhu. Muy tasawuf ga nga xam ne nag kon li muy def mooy taxliya ak taxliya, ñu leeral ko ci biir. Taxliya maanaam rëkki la, dindi ay ñaawteef ak ay saay-saay ak ay feebar ak ay jikko yoo xam ne du yu ñu gërëm, yu ñu ŋàññi la.
Waaye taxliya la ak ay ngëneel ak ay jikko yu ñu sant ak ay leer ak ay mbóot yu bàyyi ko ci fayduk suñu borom tabaraka wa taala. Loolu mooy li nga xam ne moo nekk ci muxaddima bi. Manzuma bii nag ñëw ngir wuyu muxaddima boobu noonu li muy woote woon, ndax tasawuf daa mel dañ ko xaw a desal tuuti gannaaw rek ci ñenn ñi ci jàngkat yi ndaw yi. Daanaka liir ay roman, ay riwaaye wala ay xisas wala fexe ñu xereña làkku arab daal moo leen gën a yitteel, wala xam yeneen yi. Maa ngi jéggulu suñu Fallu, daa mel ni dañoo amoon appel bu ko dog. Xam yeneen nit yoo xam ne bokk rek moo tasawifa yi te ñoom ñu cosaanoo ci tasawuf, seen mag ñëpp nekkoon ci tasawuf, moo leen gën a yitteel. Loolu nag waxuñ ne daa aay, waaye nag kuy wàlliyaan daa fekk sa dëkk daa tëggul. Moo tax njëkk ci li nga yor, li la jege nga xam ko, doog di wuti leneen, daa dàq lépp te daa gën. Tax ñu nag téere bi ñëw ngir buntu boobu noonu mu jéem koo sakk, donte munu ko nag ndax buntu bu yaatoo yaatoo yaatu la. Ak it di junjaale kane ñii do tontu tasawuf, ñuy jéem a bañ tasawuf, jubluñ ci mukk lu dul bëgg ko fee jële rek, bëgg koo far ci turu, bëgg a far turu tasawuf ci carte l'islam bu doon aw carte la, génne ko ci diine. Kon loolu daa war a tax borom xam-xam yi nga xam ne borom xam-xam lañ te nekk ci diine ji, di ay xalaatkat te nekk ci yoonu juba, jug nag ngir défendre ko, aar ko, protéger ko, am géddam ba dara luy ruur du fa jaar, du ko bët, du ko yàq. Te it li ci nekk nag ci biir tasawuf te dëppwut ak alxuraan ak sunna, te ñi ci biir di ci askano di ko ci dugal, ñu génne ko ci. Ci tënk daal lii mooy li nga xam ne moo nekk ci muxaddima téere bi.
Macha Allah, sëñ Cheikh, xam naa muxaddima mi ndax mel ni bu fekkoon téere bi lool rek la, jar na am, jar na wuti, muy leeral dëgg dëgg tasawuf ak leeral ñi nga xam ni dañuy ginnaawal tasawuf ak leeral ñi nga xam ni dañoo bëgg a génne tasawuf ci carte l'islam. Waaye def bu am solo muy corriger li nekk sa biir, li nekk ci biir tasawuf te bokku ci, ni ko borom xam-xam bi jiitu Cheikh Sidi Hadji Malick ni mu ko defee ci téeram bu sell ba Cheikhul Khadim ci Masalikul Jinaan ak yeneen borom xam-xam yi. Te loolu lislaam naka jekk noonu la, ndax innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Yonent bi alayhi salaatu salaam bi mu ñëwee daf doon corriger lu bëree bëree bëri lu mu gis nit ñi ko def te bokku ci. Yow it nga def loolu ci biir téere bi, loolu lu am solo, yal na Yàlla gën a kàttanal. Laaj bi ñuy topp mooy bu ñuy waxtaane téere bi fii ci Al Haqqu Saabit ak Benno FM 106.0, dañ gis ci sëñ Moustapha Al Kamal Ka nekk fële ci Italie, yow nga nekk fii ci Sénégal. Loolu jar naa laaj. Ka moom ban rôle ak lan la def ci téere bi, parce que mel na ni am na lu mu ci def, gis naa ko ci si Ibrahima Khalil moomu mu Cheikh Mouhamadul Bachir mu Cheikh Mouhamadul Fadal, moom tamit Sëriñ Maam Mor Mbacke xam sa diine, ñoom seen taxawaay ci téere bi ak ñeneen ñi mel na ñoom ñi nga xam ni yaa leen di tudd, ñoom lan lañ doon taxawee ci téere bi ba tax buñ ubbee gis ay page gis ci seeni tur?
Waa kay sëñ Fallou, macha Allah, ci laaj bu am solo boobu, laaj boobu dañ ciy bég lool sax, wax dëgg Yàlla. Bala ma ci ñëw damay leeral tuuti rek, muy que ne tasawuf daa yaatu, daa yaatu ci fànn yuñ ci mën a waxee. Boroom xam-xam ya jiitu woon sax daanaka fekk ci téere boo xam ne day wax ci lépp, boole lépp, yomb ci. Ñii dañuy jàngale li ñuy wax ay principe am, ay usulam, ay arkaanam, te ñun ci wàllu googu lañ gën a jëm. Ginnaaw bu ñu tuddee ci rijaal yi ak kutub yi, mën naa ne ñaari faslu yooyu ci nekk, muy faslu fi zikri baadi rijaali suufi ak faslu fi zikri baadi kutubi tasawuf, ci seen jëm. Ñii di taalif ci tabaxaat yi mu tasawuf yi, ñoom xam ne leen ñooy ñan ak fànn yu bëree bëree bëri. Am ñoo xam ne dañ ci naqd, li ñuy wax naqdu zaat, yooyu yëpp da cee am. Kon ñun genn fànn rek lañ ci jël, muy gii ma wax nii. Fànn googu ñu ci jël nag am na yeneen fànn yi ci des yoo xam ne bunt bu ubbeeku la boo xam ne ku nekk mën na cee fëgg, ba ci fànn gii ñu jëloon sax nag, incha Allahu taala. Bu dee laaj bi nag mooy ñi nga xamee ne ñi ci gis seeni tur, seeni liggéey, ku mel ne Cheikh Ibrahima Khalil, kooku mooy géej gi nga xamee ne fa lañ doon roote, fa lañ doon jàngee xam-xam ci moom ba nii ñuy waxe ak yéen, muy géej gu mat, gu mat sëkk, gu mag, guy wax dëgg Yàlla, guy ball ay njariñ rek. Ndax li ëpp ci suñu njàng fa lañ ko defee ci ronam.
Ba nii nuy waxe ak yéen, bañ bindee fii dañ koo gaaral ci at yi ñu ko defee woon, moom mooy ki nga njëkk a gis ak lépp luñ mas a bind rek nag luñ nuru lu am solo, mu jubbanti ñu, teg ñu ci aw yoon, gën caa taxaw, gën caa orienté bu baax a baax. Ba moom am na téere wala ab baax buñ bind boo xam ne ci ndigalam lañ ko bindee, muy baax boo xam ne wesar la, tudde ko maraaxilu nusulil quran wa wusulihi ila xadimi waladi adnan, muy jaar waaye alquran jaar bàyyi ko ci borom bi tabaraka wa taala ba ni ñëwee ci yonent ba ni mu egg sëriñ bi, ci ndigalam lañ ko bindee woon. Mu toll ci 70 paas ak lu topp ci jamono yi ñu koy bindee. Na nga xalaat yeesalaat ko ngir fexe mu yaatu. Moom it muy kenn ci noonu ni ma ko waxee, di borom xam-xam bu mag, taalif ay taalif yu bëree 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 bëri. Jamono ji may wax ak yow mi ngi ci juróom-ñetteelu téereem bu muy bind ci xam-xam. Bind na ci tasawuf, bokk nañ sax ci li ñu gën a soññ ci ñu bind ci téereem boobu noonu. Bind na ci ulumul quran, mawaahibu Rahman bi bind ci tasawuf mi ngi tudd Dalil Xayraan, bind na ci mustalahul hadis, bind na ci miras, bind na ci ilmul falak, bind na ci siiratu Seex al Xadim, bind na ci aadabu taallumil ilmi wala aadabu wala tariixu taallumil ilmi, bay bind sax ci ay njariñ yoo xamee ne dañ ko nit ki da koy boole ngir mu koy bari njariñ ci li muy wax, ku tànk doon metti, ku bopp doon metti, wala yu mel noonu. Ba yooyu yëpp ñu ni di dongaam ñoo ko doon tan seexal, tudde ko jamul maqaamaat fi muxtalafil ulumi wal fi muxtalafi fununi wal maalumaat. War a toll ci moom ci 100 paas ak 60 ak nangam. Kon kooku mooy Sëñ Xalil, moom moo ci jiitu. Sëñ Hamdi Moustapha al Kamal Ka, Sëñ Hamdi Moustapha Kamal Ka, Yàlla daa dogal suñu xamante mi ngi bàyyi ko ci jumtukaay yi nii di WhatsApp ak Facebook. Defe naa sax ci WhatsApp lañu xamante, moo jumul groupe bu ñuy wax Majaalisul Ilmi ak Alkitaabu wa Sunna. Muy jàmbaar lool, saan déggate di ci waxtaan ba suñ borom dogal bi ñëwee Sénégal ñu gisante ci, seq ay mbir yu am solo. Téere bi buñ ko bindee, wax dëgg Yàlla xam ko moom tolluwaayam ak njàmbaareem, gaaral nañ ko ko wax dëgg Yàlla, mu joxe ci ay gisinam ak ay seetloom ba pare def ci taqris ci muy niiree téere bi, da ngeen ko ci gis incha Allah. Wëlbatiku jël dooleem def ci, waaw, jël alalam def ci, jàpp ko ci liggéey bi ngir jëmm Yàlla, jàpp ko ci liggéey bi. Kon kooku Yàlla na lool ñu jagleel ko ci ak cat. Sëriñ Maam moo xam sa diine ni ko noonu, bokk ci ñi nga xamee ne jaar na ci seeni loxo, ñu rafetlu ko, def ci ay tawjihaat, def ci taqris. Sëriñ Seexuna Mbàkke moom suñ Murtala moom suñ Fallu, moom it def ci liggéey bu rëy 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 boo xamee ne daanaka bu ko taalifoon sax matal na ko, wala mën naa ne sax moo ko taalif ndax kawe bu kawe. Docteur Abdoul Ahad Sané, sëñ Moustapha Diop Kokki ak borom xam-xam yu bëri yoo xamee ne ci bëri tudd nañ leen ci tàmbalima téere bi, ci kalamatu shukri wa taqdir bi. Loolu daal mooy sababu ñoom ñu tax bi tax ñu tudd leen ci ngir delloo leen jukkal, sant leen, gërëm leen, donte mëtale buñ ko nag. Li may wax ne sukkurul xal bi ablaxu min sukkuril lisaani, cant gi ci xol bi moo gën a cosal gi ci làmmiñ, ndax làmmiñ day tegtale la ca xol bi rek, ndax doonte mënu koo tegtal. Innal kalaama la fi fuaadi wa innama ju'ila lisaanu alal kalaami dalila.
Masha Allah, sëriñ Cheikh, téere baa ngi noonu, Munawwirul Jinaan, di téere bu jaraam, di téere bu am solo, di wax lu bëree bëri ci wàllu tasawuf. Nga jagleel ci ay cant, waaye itam nga wane ni def nga li nga war a def, muy bind ab téere gaaral ko borom xam-xam yi. La ca jara jubbanti ñu jubbanti ko, la ci jara rafetlu lépp ñu rafetlu ko, ànd ak kilifa yooyu nga tudd ak yu am solo yi ñu ci def. Suñu am di Moustapha Kamal Ka nag bokk na ci ñin gën a xam loolu moom, wax dëgg Yàlla point forum la, muy bëgg xam-xam ak tasaare ko ak jàppale borom xam-xam. Kazaka sa sëriñ boobu, Sëriñ Ibrahima Khalil, di ñaanal bu baax a baax Cheikh Mouhamadoul Bachir, suñ borom dolli ko wér, di ku baax, di waajuram, waaye di ñaanal si Ibrahima Khalil moom tamit. Xam naa téeréem yooyu moom, xam nu ñuy def ba am ko fii ab jataay ngir téeréem yooyu ñu bëri itam xam ko, wax dëgg Yàlla am na solo. Xam naa laaj bi ci topp daa mel ni buntu ba njëkk ba yaa ngi ciy xamle lan mooy tasawuf, waaye loolu Alxaqu Saabit def na ci ay liggéey ba tàyyi. Kon tey xam naa dañuy jël bunt boobu te ñëw ci buntub ñaareel bi, muy wala buntub ñetteel bi, yenn rijaal yi nga xam ni maanaam góor Yàlla, kilifa yi nga xam ni ay boroomi xam-xam lañ te nekk ay mutasawifun, te nga leen di xamle ci téere bi. Rijaal yooyu bëgg nañ nga ñëwal ñu ci.
Laaju ñaareel bi mooy doon buntu ba ca topp incha allah, te yaa ngi ciy xamle arkaanu tasawuf. Waaw, faslun fii zikri arkaani tasawuf. Loolu itam bëgg nañ nga ñëwal ñu ci ginnaaw boo ñëwalee ci rijaal yi incha allah.
Maa ngi jërëjëf suñu Fàllu. Waaye Cheikh Ibrahima Khalil moom na xam naa jëmmam ji naa bu incha allah léegi ba eggee rek bu soob Yàlla te aajowoo ko des na ko mën a ànd ak yéen incha allah. Jamono ji ñu ngi ci liggéey bi, xam naa loolu entrepreneur la woon rek incha allah. Di it wax dëgg Yàlla di jaajëfal alxaq saabit ci liggéey yu am solo yi nga xam ne ñu ngi ko doon def. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi ko doon def ci tasawuf, ñu ngi ko doon topp. Lu ñu daan raw fii daanañ ko dabb ci YouTube ba wax dëgg Yàlla, te suñu ñam di Mustafa mi doon ko taxawee. Yàlla Yàlla nangu lépp. Bu dee rijaal yi ngir xamu ba xam ngir xamle leen nga jubloo laaj wala ngir wax li tax ñu def bunt boobu noonu. Waaye bu dee xamle leen moom daanaka dana jël waxtu woowu, émission bi sax du ci xaj, du ci xaj. Foofu li fi mat a bàyyi wàllu xel mooy bi ma waxee nasabuhu rijaalu lil junaydi an qaalihi saqti yi xaawil maddi, jubluwuma wax ka ne tasawuf ci boppam imaam Junaydi moom mooy ki nga xamee ne moo ko sos. Maa ngi ko doon waxtaan ci wax ci jataay bi ma doon siq ak al ustaaz Sëriñ Mbàkke Jóob Xudar ci alxadimiya, ka ne tasawuf ak islam ñoo ànd. Wàccuk alquran la alquran doon jàngale lam doon tere, loolu dong la tasawuf ci la nekk. Dana tur la rek wu ñu yeesal ci jamono yu mujj yi, ñu jeexantal ñaareelu xarnu bi jàpp ñetteelu xarnu bi. Waaw, ku mel ni Junaydi ak Sirri Saxti ak ku mel ni Ibnu Manzour ak Cheikh Ibrahima ibn Adham ak Sufyaan as-Sawri ak al-Ma'ruf al-Karaxi ak Sunnuni, ñu ñëpp al-Misri, Fudayl ibn Iyaad, Hasan al-Basri, ñu ñëpp di ñoo xam ne ay Xalaaj Ibn al-Faradi, Abu Yazid al-Bastami, ñoom ñëpp daal di ay waram xam-xam yoo xam ne ñu bëree bëri ne ay góor Yàlla yu mag a mag, ñu indi leen seeni tur ngir mu nekk ay namaase yoo xamee ne sama saar gi ndaw yi jàngat xam-xam yi gëstu yi dañ ci mën a xamee ñii kat nekk ñu am lañ bay dem gëstu jéen xam ñi ñooy ñan, xam seen injaazaat liñ def ci xam-xam. Loolu lañ ci jublu. Boo xoolee it tudd gi ñu tudd, boo xoolee dañ njëkk a tudd koo xam ne moom mujj jamono ci ku njëkk jamono, waaye loolu it jubluñ ci toftale leen ñoom ñëpp ala xasabi zamanihim, waaye dañoo jublu sard si lenn ci ay tur rek, te mënuñoo tudd ñëpp ndax xamuñu sax ñëpp. Wax dëgg biñ ñëwee ba ci Sénégal it wax dëgg Yàlla tudd nañ ci ku mel ni ginnaaw bi ñu tuddee Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, tudd Cheikh Ahmed Tidiane Sy, Cheikh Ahmed Tidiane Sharif laa bëgg a wax, tudd fi Cheikh Omar Fouti yu Taal, tudd fi Cheikhul Khadim, tudd fi Cheikh Alhaji Malick Sy, tudd fi Cheikh Abdoulaye Niass, Cheikh Ibrahima Niass. Ñoom ñëpp tudd nañ leen ci ngir wane na ñii it ñoom it ci ñi jege lañ, suñuy mag lañ ñoo xam ne war nañ leen xam, te dañoo def lu rëy rëy ci diine ji, loo xamee ne ñi nga xam ne cosaanoo wuñ ci dëkk bi sax di ay naar wala ñuy ay ajam ci li nga xam ci tasawuf, mën nañ ne li ñu def ñoom loolu ëpp ko ahamiya, ëpp ko xiima, ëpp ko xiima, te it ñooñu gën a jege. Ci faslu boobu nag ba ma ciy jeexal, ma ñëw ci wax ñoom seeni melo ak tagg leen ak ni nga xamee ne noonu lañ taxee woon. Li ma doon wax sànq junj naa ko ci way ne laa yasmahu nizaamu lii an askura kullahum fi rajsin liman dara dakartuhum bi duni qasdil xasri wala bi tartibin wa daka sayri. Kon daal buntu boobu loolu lañ ci kii, noonu lañ ci ñëwee ci tudd leen rek. Am na ci ñun ni tudd ñu seeni tur bil kaamil, ndax léeg-léeg way daruriya du la may yenn yi, daruriya shi'r du la ko may, wala kon boo ko bëggee indi da nga xaw a soppi tur wa, wala was nu ba mën naa damm. Léeg-léeg seeni nu mu tuddati, seeni laqab la ñuy tudd, lu mel ne nga ne alxushayri yi ku nekk ku ñu xam, wala alxawaari yi, wala yu ni mel, as-Sorxaawi, an-Naqshabi, at-Tuusi. Teewu ñooñu ñëpp nag ñu ñu xam lañ, ñu ñu ràññee lañ.
Li doon war nag mooy ñu beral leen bunt boo xam ne dañ leen ciy taarif, dañ leen ci xam ne ñooñu góor ñooñu noonu kenn ku ci nekk, ndax mën naa am tudd seeni koni wala seeni laqam noonu rek du tax ñu xam leen ci ki nga xam ne mosu leen a dégg.
Macha Allah, jërëjëf suñu Cheikh. Xam naa waxtaanu wuy jaar ci xarala bi ñu koy jaarale léeg-léeg dafay xaw a jël temps ngir déglu bi doog a tontu ak yooyu, waaye macha Allah am na solo. Kon téere baa ngi noonu, téere bu ama am solo la, bu jara am la wax dëgg Yàlla. Sëriñ Cheikh andi ci lu am solo, téere boo xamante ni andi na ci ginnaaw tarjuma beeg muqaddima bi, andi na ci faslun fi taarifi tasawuf, faslun fi marahil tasawuf, faslun fi zikri baad rijaali suufiya, faslun fi arkaani tasawuf, faslun fi usuli tariqati suufiya, faslun fi suruti suufiya, ak yeneen ak yeneen, faslun fi zikri baadu kutubi suufiya, faslun. Daa mel ni liir bi daa xaw a kii, dafa xaw a lëndëm ci man, waaye daal ci gàttal téere bu am solo la. Xam naa Sëñ Seex ku gaaral ab téere ci jumtukaay yu mel nii du lépp la ñuy mën a andi. Maa ngi bëggoon sa xarala ci wàllu wooyu feeñ ci lool ci biir jataay bi, ndax am na luñ ci xam, macha Allah, waaye jataay bi moo ko mayewut ak waxtu wi. Kon loolu la Alxaqu Saabit ak Benno FM 106.0 bëggoon a ànd ak yéen ak Sëñ Seex Sylla Taalib. Xam naa fi ñu koy daaneele sax bett na, waaye noonu la mën a demee ndax waxtu yi jege na. Sëñ Seex, kon sa kàddu yu mujj ginnaaw bu ñu soññee ñépp ci ñu am téere bi, ni téere bu ama am solo la, na ko ñëpp jënd mu daal di jeex, ñu muulaat ko beneen muul bu gën a yaatu incha Allah. Wax dëgg Yàlla yombal nañ njëg gi lool lool lool, 200 la. Xam naa di nga fi bàyyi sax numéro téléphone boo xamante ni ginnaaw bi nga leeralee yenn béréb yi ni mënees na ko fa amee, beneen numéro téléphone boo xamante ni ku soxla te woote ci itam danañ mën a gën a leeral incha Allah. Di ñaan Yàlla may ñu fekk beneen jotaay, di wax ni sa kàddu yu mujj ñu def tàggatoo bu dul tàggatoo. Di nuyu bu baax a baax Alxaqu Saabit yëpp, waaye di nuyu itam auditeur Benno FM 106.0 ci njiital Serigne Mortala Fall, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen.
Sëñ Fallou, noo ngi lay ziare waat bu baax, yow ak waa Alxaqu Saabit yëpp ak waa Benno FM. Di ziare suñu Mortala, moom it suñu xarit la lool, di suñu mag, di suñu baay. Bu ko defee ni nga ko waxee rek, léeg-léeg wolof di wax ne li duuf ci nag xëjut ci cin li. Xanaa di am mbégte lool rek di seq ak yéen jataay bi, rawatina di ko seq ci kër gu mel nii di Alxaqu Saabit. Di ñaan Yàlla def lii ñu fi doon waxtaane di alxaqu ba pare mu def ko mu nekk lu saabit incha Allahu taala. Di jégglu bu baax a baax ci lépp lu fi dëng wala luy njuumte luñ fi wax ci manqué doomu aadama ak doye dig doomu aadama la, waaye suñ jubluwaay Yàlla nag suñ borom sopp aw yiw te defal ñu ko ci ñun ñëpp. Lu fi nekk aw yiw mu fulal ñu ko te dencal ñu ko ba ëllëg mu gaaral ñu ko incha Allah. Di siyaare ñëpp bu baax a baax baax, di la siyaare yow suñu Hamdul Moustapha, suñu Cheikh Bachir Touré, suñu Modou Mbacke, ñi fi nekk ñëpp te ñu ràññee leen, suñu xadd xat fàkk sëy Sëriñ Souleymane Badiane moom it di ko suñu jëwriñ la, suñu kilifa la, noo ngi koy ziyaare bu baax a baax a baax. Ak daal képp ko mi ngi fi, ndax man naam numéro yi day làqu, waaye ñu fi xamante xaw naa takku, noo ngi leen di ziyaare bu baax a baax a baax, di jéglu baax a baax a baax. Incha Allah ni nga ko waxee, numéro yi ma yónnee ci ñaari xarit yi ak vidéo boobu noonu, ci ku nekk Touba ak Dakar dina fa jàppandi, ni ko noonu ku woote ci ñeenti numéro yi ci suuf rek dinañ jot incha Allahu taala. Noo ngi jéglu baax a baax a baax. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima.
Jëf sëñ Seexu naa, kontaan nañ bu baax a baax, kontaan nañ bu baax a baax. Yàlla fay la yiw, Yàlla def la mag, yokku xam-xam bi, yokku man-man bi, dem ba di bindu luy daj àdduna bi incha Allah. Suñu borom mën na ko, Yàlla na ko def. Xam naa danañ fexe balay yàgg rek ñu amaat yeneen jotaay, rawatina ci téere ci Ibrahima Khalil yooyu incha Allah. Ñu ngi ci am yéene, ñu ngi ci am ay xalaat itam. Di nuyu ñëpp, di wax ni suba itam danañ fi dellusiwaat ci émission incha Allah. Xam naa bu ñu confirmer rek danañ wax émission bi ñu war a amal suba incha Allah. Tam waroon na am sa keroog samedi te amoon ngànt.